أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عونك يا معين وبك نستعين. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا. Mbokk yi téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ci seen site bi di Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am ci mbégte ci kóolute gi ak wóolute gi nga xamante ni moom ngeen am di ànd ak ñun ci suñu ay jotaay, rawatina jotaay bu mag bii nga xamante ni mooy Sunu Gan. Sunu Gan, ni mu koy baaxoo di defee saa su nekk, di dem ci borom yi xam-xam, di taataan ak ñoom, di jàngandoo itam, di jàngaat ci ñoom li nga xamante ni xëy na buñ ko indee dana doon njariñ ci askan wi, dana doon itam njariñ ci yéen. Su ko defee loolu moo ñu indi tey ba fii ci kër kenn ci njabootu lislaam, waaye kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, di koo xamante ni mënees naa wax ne ganiyun ani taarif la, Sëriñ Afiyatu Ahmadu Ñang. Sëriñ Afiya Ñang lañ ko gën a xamee, di kenn itam ci ñi nga xamante ni ñooy taxawu waxtaan yu am solo yooyu ca jumaay Tuubaa, waaye itam ak yu bëree bëri ci waxtaan yi nga xamante ni des na ko amal ci pàkku Tuubaa bi. Di koo xamante ni itam borom xam-xam la bu ñu bàyyi xel, bu ñu déglu lool rek fii ci dëkk bi, xam ko itam ci bitim réew ak ci tukki yi nga xamante ni mi ngi koy def, lépp jublu ci yaatal liggéeyu Cheikhul Khadim bi. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ak suñu bokki téléspectateur, su ko defee ñu ànd ak moom ci waxtaan wi. Bismillah, sëriñ Afiya, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu, di nuyu bokki jullit yépp ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci jataay bi ci topp, di beral nuyoo sama kilifa, sama sëriñ bi nga xam ne moom lañ duppee ëttub jokkookaay bi ñuy waxee ak yéen, muy Cheikh Ahmadou Rifaa'i, di ko ñaan Yàlla sàmm ko te yàggal ko fi te wéral ko, dëgëral taxawaayam. Di nuyu ñi nga xam ñëpp ñoo am kóllëre rek jataay bi ak jokkookaay bi, barabu jokkookaay bi. Di ñaan Yàlla waxtaan wi ñuy def, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk lu sell ngir jëmmam, nekkit liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu ñu gërëm te ñu jariñu ci, jariña ci.
Sëriñ Afiya, dañuy daal di dugg rek ci biir waxtaan wi. Tomb waxtaan wi ñu nam ma waxtaane tey jii mooy al muridiya bayna xurriyati taabir wa tarki l-i'tiraad. Maanaam loolu mooy mouridisme fii mu toll nii ci diggante li ñuy tuddee liberté d'expression, waaye itam ak bàyyi dingat. Mu mel ni ki loo xamante ne lu xew la ci jamono. Su ko defee, sëñ bi, li ñuy njëkkee rek ci laaj mooy ban dégg-dégg la l'islam am ci li ñuy tuddee liberté d'expression, waaye itam dégg ni waa jamono itam.
Jërëjëf sëriñ Abdul Ahad. Dafa mel ni liberté d'expression ci dégginu waa jamono mooy daal sañ a wax sax, sañ a wax say xalaat ci liy xew ci jamono, sañ a wax say xalaat ci liy xew ci jamono. Daa mel ni loolu moom, ci buñ ko bëggoon a tënk, mooy déggiinu waa jamono. Mooy jàpp nañ ne rek nit kiy dund ci àdduna ji ñu nekk dafa am ay sañ-sañ yu ko yu ñëpp dëppoo ci ne da koo sañ, mooy li ñuy wax sañ-sañi doomu aadama, àqi doomu aadama. Ñu ne nag bokk na ci àqi doomu aadama yooyu nit ki am sañ-sañu di wax ay xalaatam nam ko xalaate ci mbir yi nga xam ñooy xew, te dara waru ko caa fekk ci ay daan wala ay fitna yuñ koy teg ngir wax gu muy wax xalaatam. Kon daa mel ni loolu moom mooy déggiinu liberté d'expression ci déggiinu waa jamono. Bu dee ci lislaam nag, lislaam moom am njàngale la, diine la ju wàcc jóge ci sunu Borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam moo bind àdduna, moom ko bind itam doomu aadama yépp, moom leen rëdd aw yoon woo xam ne mooy tënk ñépp. Kon diine jooju, ñi nga xam ne ñoo gëm diine ji tënku ci, seen lépp dañ koy delloowaat ci njàngalem diine jooju, di ko natt ci déggin yamu leen di jox. Su ko fekkoon Ci lislaam dafa am ñaari xaaj, maanaam nit ki liy xew ci àdduna, liy xew ci jamono, dafa am ñaari xaaj yu ciy am yoo xam ne bokkuñu taxawaay bu ci jullit bi war a taxawee ci nu muy waxe xalaatam. Bi ci njëkk mooy li nga xam ne ci diine ji la aju, diine ji, li aju ci diine ji, ci jëmmi sunu boroom ak atte ya muy tëral ak ndaw ya mu yónni ñuy jot li atte ya, ñuy jot li yonent googee, ak loo xam ne nag ay xew-xewu jamono la rek joo xam ne nit ki da ciy dund nii, diine ji am ci taxawaay, nit ki itam am ci intérêt bu mu ci mën a am mbaa lor ju ko ci mën a dikkal, maanaam mbir mu aju ci àdduna yi kese. Bu ko defee lépp loo xam ne nag ci diine ji Yàlla da ko lijjantil boppam, Yàlla da ko waxal boppam ci wax yu Alquran, daf ko wax ne lii nii la demee, nii lañ ko war a jàppee, nii lañ ci war a taxawee. Wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam moom la yónni wax ne lii nii lay demee, nii lañ ci war a doxale, bii taxawaay lañ ci war a am. Loola lislaam dafa tënk nit ki ne ko lii moom amoo ci xalaat, li Yàlla xas wax mbaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko mbaa jullit yépp, boroom xam-xam jullit yépp maase ci ne lii nii lañ ci war a taxawe, nii lañ ko gisee. Loola kon jullit bi sañu caa am xalaat bu muy wax, daf ko war a gëm rek, bu dee lu ñuy gëm, war caa jëf lañ ko sant mu jëf ca, wala mu taxaw ca taxawaay bañ ko sant mu taxawee ca, ndegam lu ñuy wax la mbaa ñu koy jëf mbaa ñu cee am taxawaay. Lépp loo xam ne daa aju ci dunduk àdduna kese, nga xam ne xel a koy lijjanti, te Yàlla waxu ca wax ju leer naññi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ca wax ju leer naññi, nga xam ne mbirum xel la rek, nu ñuy lijjantee mbir sàngam, jafe-jafe sàngam bi am na, nu ñu ko war a lijjantee, wala lii Yàlla digle na ko ñu war koo jëfee, wan yoon lañ war a jaar ba jëfe ko, yan pexe lañu war a tëral ba jëfe ko. Su boobaa lépp lu aji ci lu mel noonu, lislaam may na jullit bi mu wax ca xalaatam. Kon ci lislaam dafa am fu ñu sañ a waxe xalaat ak ñu ko sañ a wax ak nuñ ko war a waxee. Kon ci lislaam daal, wax sa xalaat dafa am fu ñu ko mën a defe ak ñu ko war a def ak nu ñu ko war a defee, waaye du rek lu ñu ubbi noonu rek boyal ko, ku mu neex def ko, nu la neex defe ko, lu la neex it nga def ko ca. Xaj na ci biir tom, waaw, xëy na ci tomb yooyu yombul, mën naa am ay leeral na ci gën a ñëw ci kanam.
Jërëjëf Sëriñ Afia ci leeral boobu nga xam ne leeral nga ko li ñuy tuddee xorriyatu taabir, mooy sañ a wax sa xalaat, rawatina muy xalaat boo xamante ni askan wi dañ koy soxlawoo. Leeral nga ni ko waa jamono déggee, waaye leeral nga itam ni ko lislaam déggee. Mu mel ni que ab jullit moom dañ koy tënk ci ak anam, ndax de wur sa doon rek ku ñuy boyal mu sañ a wax lu ko neex wala mu sañ a def lu ko neex ci xalaat yi nga xamante ni moom la fi tubaab yi tëral, muy xorriyatu taabir, di liberté d'expression. Bu fekkee ci xalaatu lislaam muy sañ tënk ab jullit ci mu war di wax li nga xamante ni jàpp na ne moom moo ko war a wax. Ñu gis benn xadis boo xamante ni daf doon wax naan: "Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika ad'aful iman." Mu ndax xadis boobu su yaafee moom mooy gën a tekkiwaat dëgg-dëgg ne dafa am ñoo xamante ni ñoo sañ a wax ak ñoo xam ne ñoo sañ a def ak ñoo xam ne ñoom dañoo sañ rek di noppi ci askan wi?
Waaw, xadis boobu moom dafa mel ni li mu gën a jublu mooy mbir mu xew ci jamono te ñépp xam ne lii safaan la. Nga xam ne laajuñu xalaat ndax lii safaan la wala du ko, xam nañ ko, ñëpp juboo ci ne lii ab safaan la bu fi war a jóg. Su ko fee kon kenn muy responsabilité ñëpp la, ñu war a jóg ci safaan boobu, jóg ci àdduna. Loola nag su boobaa taxawaay ya ku nekk la cay taxawaayam, ki nga xam ne mooy borom doole, di ku yore pouvoir, kooka taxawaay ba mu ca war a def, Te mooy dindi ko ci dooleem ak pouvoiram, ak taxawaayu ki nga xam ne boroom xam-xam la, boo xam ne man day leeral li Yàlla digle ak li muy tere. Kooku itam mën a wax ak nit ñi, waar leen, laabiire leen, jàjji leen, ak koo xam du kenn ci ñaar ñooñu, nga xam ne su boobaa moom naqarlu ko rek lay man ci xolam, ak itam bañ a bokk ci ña koy def. Daa mel ni xadis bi foofu la gën a jëm. Waaw, foofu la gën a jëm, waaw.
Jërëjëf ci leeral boobu nga xamante ni leeral nga ko ci xadis boobu. Waaye ba léegi rek ci xorriyatu taabir, muy liberté d'expression. Ndax am na ay inconvénients, comme ni ñu koy waxee, ay ijaabiyaat wala ay salbiyaat? Su ko amee, lan moo war a doon ay, maanaam bu fekkee am na njariñ, lan mooy njariñam? Bu fekkee itam am na safaan, lan mooy safaan yi?
Waaw, bu fekkee ne ci ni ko lislaam déggee la moom, ay njariñ kese lay mën a am, waaye du mën a am safaan. Bu fekkee ci ni ko waa jamono déggee la nag, mën naa am ay safaan, mën naa am ay njariñ. Ci ni ko diine déggee mooy mbir xew na mu yitteel, ñu war a xool nu ñu koy lijjantee, te mbir moomee Yàlla waxu ca, àdduwu ca, yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam àdduwu ca, te taxaw na jonn, ñu war koo lijjanti, war a waxtaan ci nu ñu koy lijjanti, war caa sottantey xalaat. Nga xam ne kon mbirum àdduna la ak mbirum xel ak mbir mu ñuy lijjanti ci wàllu xel kese. Su boobaa ña lislaam wax ne ñoo war a sottante xalaat mooy boroom xel yi ak boroom xam-xam yi, mooy ulul ilmi ak ulul absaar ak ulul albaab. Ñi nga xam ne dañoo am xam-xam, am ay xel yu mat sëkk, amuk ñor gu mat sëkk. Ñooña lañuy soxla seeni xalaat. Su ko defee itam xalaat ya dañ koy génne ci ak dal, génne ko ci yar ak teggin ak kii, sori ca lépp luy ak rëy akuk jàng ak farfarloo ak topp bakkan ak ya demee noonu. Su ko defee loolu, bu fekkee loolu la, ay njariñi kese ci mën a juddoo. Loolu am na ay yoon yoon ci lislaam, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mépp mbir mu taxaw mu ñu war a def te Yàlla waxu ca, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bu ca dee wax it, Yàlla waxu ko ca lam ca war a wax, wax yiwu ko ko, maanaam xalaatam, xelam rek en tant que nit la cay jëfandikoo. Booba kon mbir yooyu da ko daan indi, gaaral ko rek ci kanam mbooloo mépp. Moom kenn lay doon ci mbooloo mi, da ciy am xalaat, ñi muy waxal ñëpp am ci xalaat. Su ko defee su boobaa ña nga xam ne ñooy borom ña ñu waxoon sànq, ñoo ci génne seeni xalaat ba ñu xam yoon ya ñuy jaar. Loolu am na ay yoon yoon ci ba ñuy xare Badar, war a seet position bu ñu war a taxawee ngir mën a jàkkaarloog noonu yi. Loolu sottante nañ ci xalaat ba xalaat bañ ca mujj jëfe, kenn ci saxaaba yi moo ko wax. Fekk na yonent bi sallallahu am na lu beneen lu mu xalaatoon, saxaabi bi wax beneen xalaat. Ñu gis ne xalaat bi saxaabi bi wax dëppoo naag fi mu ko waxee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu loola mook ñam saxaaba yépp. Bañ xaree ba xare ba jeex, ñu jàpp ay nit itam ñuy asra Badrin, lu mel noonu amaat na. Donte taxawaay ba nga xam ne nag moom la ci yonent bi amoon ak ñam bokkaloon xalaat sallallahu alayhi wa sallam, ba Alxuraan ñëwee moom beneen xalaat bañ jëfewutoon booba la àndal. Yonent bi kon daf daan wax ne antum adra bi umuri duniyaakum, lépp loo xam ne ci mbiri àdduna yi kese rek la aju, yéen a ko gën a xam, maanaam yéen xam ngeen xam, war ngeen xam ne ngeen koy lijjante. Mooy mbirum xelum kese rek, dañ cey sottantee xalaat, ku ne bu xalaat yi génnee, ñu seet ba ca gën a jub ñu def ko. Xaswatul Ahzab mooy xare bi ñoo Xandaq, loola amoon na ca. Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëf na ko ci diggante ak saxaaba yi, saxaaba yi jëf ko ci seen ginnaaw, ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci seen biir ñoom ci seen bopp. Loolu xam nga ne yonent Seydina Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, bi Seydina Abubakar nekkee xalifa, te ñi mokkal Alxuraan ñu ci bari di faatu ci ay xare, moo génne woon xalaat mu ne nañ dajale Alxuraan ji, def ko benn téere, bind ko bala cee dara rëcc. Ba mu waxee loolu, Seydina Abubakar mii xalifa bi gisutoon loola ci njalbeen, waaye bañ ne ba ca ginnaaw ba gis na xalaat boobu, ñu jëfe ko. Loolu kon wax na xalaatam. Seydina Omar ci jëmmam itam, bi mu nekkee xalifa moom ci boppam, àtte na ci miraas am masala, ñu jëfe ko.
Ca déwén sa lu xew-xew ba xewaat, mu attewaat masala ci miraas ma. Ñam doon atte fa mu taxawoon ca minbar ba di wax atte ba, ba mu waxee ba àggal, te ñam doon waxal atte ba tam mbir ma di seen mbir, jóg nañ taxaw ne ko, wax ko seen xalaat daal. Mooy ci masala ma ñëpp xam, ñu koy tuddee al mimbariya wala al xajariya wala al yammiya. Nga xam ne ñooñu dañ ko ne, nga xam ne nit ku faatu la, bàyyi ay bokk yu mbokkal ndey ak baay ak yu mbokkal ndey. Léegi nag ak ñeneen ñu war a donn, bañ séddalee ca nañ ko xamee woon, yëf yi jeex, ñam bokkal ndey ak baay amuñu, te ñam bokkal ndey rek am. Ñam bokkal ndey ak baay nag taxaw ba Seydina Omar àttee loolu, ñu ne ko: "Waaw yow sëñ bi, léegi nañ jàpp ne ñun amuñu baay, nañ jàpp ne ñun amuñu baay rek, nga xam ne suñ baay aw doj la wuñ sànni ca ndox ma rek, nga xam ne amuñu baay. Léegi bu ñu amutoon baay, ndax ñoo ñii bokkuñ benn ndey bi?" Mu ne: "Aha kay." Mu ne: "Kon bokk ginnaaw ñii dañoo doon ngir ndey ji, te ñun ci ndey ji lañ bokk, kon war nañoo mën a doon." Seydina Omar daal dëggal loola, ànd ca ak ñoom. Ak yeneen i misaal yu bari yoo xam ne kon am na. Kon bu dee ci lislaam moom, ni ñu koy defee, ay njariñi kese ci mën a am, ndax day feeñal dëgg, di garant, di sottal njariñul mbooloo mi, waaye lor mënu ci am. Bu dee ci nag ni kon jamono déggee, nga xam daa mel ne dañ koo bàddi rek, ubbi ko, ñëpp ñëpp sañ a wax ci lépp lu mën a doon. Bu ñëpp sañee wax, werante lay mujj doon ak coow, te njariñ du ca juddoo, ndax bari na ci ñiy wax ñoo xam ne la ñuy wax du tege ci xel, du tege ci xam-xam, te lim ba mën naa bari ba la ñuy wax di niru dëgg te fekk du ko doon. Bu ko defee dëgg ga mën naa am ci lim bu néew rek lay génne, te ñooñu borom xel yi ak borom xam-xam yi, te ñooñu boobaa ñee dañ leen di ëpp coow. Kon ubbi gi ba ñëpp ne ko ñëpp def, loolu day indi jafe-jafe. Di ko ubbi ci lépp it, nga xam ne lépp rek jàpp nañ lu ñu war a mën a waxtaane la, ba ca mbir ya nga xam ne Yàlla ko yonentam ak kilifa yu baax yu mag yi ñoo ko àtte ba noppi, loola it di ca jéem a dugg, di ca wax xalaat, loolu itam xam nga day indi ay jafe-jafe, ndax loolu mooy dingat Yàlla ci boppam ak yonentam ak sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ngoog. Kon daal ci ni ko lislaam déggee moom, ay njariñ rek ci maanaam, waaye nag bu fekkee ne ci ni ko jamono déggee la moom, ñi di ko defee noonu noonu ci jamono ji, lor yu dul jeex moo ci juddoo. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Afia ci leeral boobu nga xamante ne leeral nga ko ci hurriyatu taabir, muy liberté d'expression. Bu dee ci ni ko lislaam déggee, njariñul kese lay doon, ndax lislaam du tëral dara loo xamante day am loraange. Waaye ni ko jamono déggee, dafa mel ne mooy li xew ci jamono nii, nga xamante ni daanaka ak pëccëxoo lay xaw a niru. Ku nekk sañ a wax ci lu mën a doon, sañ a wax ci diine ji, sañ a wax tam ci aada ji, sañ a wax ci politique bi. Loolu dem na ba daanaka laal na dëgg dëgg sax suñu yoon wii di Al Mouridiyyah. Sëñ Afia, bëggoon nañu ñu fàttaliwaat ñu tuuti rek ci Sëriñ Tuubaa moom ci jamonoom ak mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon, ci ñoom nan lañ déggee woon liberté d'expression.
Waaw, sëriñ bi ci boppam radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñooy taalibe yu mag yi mu àndaloon radiyallahu taala anhum, ñoom ni ñu déggee woon liberté d'expression mooy ni ko lislaam jàngalee rek, mooy am na fu mu jëm, fu ñu ko mëne ak fu ñu ko mënewut. Kon lépp loo xam ne Yàlla àtte na ko mbaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam àtte ko, loola kenn du ca am liberté wax. Wa ma kaana li muminin wala muminatin iza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim. Wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina, ak yemel noona. Bu ko defee itam, lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci li ko Yàlla wax yu, nga xam wax ko ci xelum kesem, kenn sañu caa wax xalaat. Moo tax bu mbir masaa xew mu ñuy diisoo, bu yonent bi waxee dara, saxaaba yi daanañ ko laaj ne ko: "Lii nga wax nii, ci li la Yàlla wax la bokk, wala loo xalaat ci sa xelum kese la?" Bu ne ci lu ma xalaat ci sama xelum kese, ñu ne ko: "Kon de gisoon nañ ne nangam ak nangam ak nangam." Kon sëriñ bi ak mag ñi noonu lañ déggee woon. Li aju ci seen diggante ak sëriñ bi en tant que sëriñ bi, nga xam sëriñ bi mooy ki yegg ci Yàlla te di ci yeggale, am ndigal ci boroomam, mu woo nit ñi ñu jox ko seen bopp te bàyyee ko ko. Kon lépp lu aju ci fànn googa, muy fànnu taalibe gi, mooy yoon wi sëriñ bi jaarale nit ki ngir defar ko ak yeggale ko ci Yàlla. Loola des ci wax xalaat, nit ki day bàyyee boppam ak sëriñ bi rek, mel ni ab néew ci loxoy ka koy Ka koy sang. Kon ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi, li ko sëriñ bi digal ngir defar ko ak ngir ñodd jëme ko ci Yàlla, loola sëriñ bi daawu ci diisoog ñoom. Lam da leen di jox ndigal ñu di ko jëfe, ñoom it daawuñ ko jox xalaat. Li jëm nag ci mbiri doxalin, li jëm ci mbiri doxalin ak lijjanti, loola sëriñ bi daana ca diisoo, daana leen digal it ñuy diisoo ci seen biir. Waaw, kon am na ay mbir yu bari yoo xam ne sëriñ bi diisoo na ci ak ay taalibe, ñu wax ko ci ay xalaat. Am na ci yoo xam ne xalaat yi ñu ko ca wax la jëfandikoo. Sëriñ bi bu daa def lu dara loo xam mbooloo mi ko war def, da leen di digal ñu dem diisoo ko ci seen biir. Daara kaamil sax, bu tànnee mbooloo moo xam ne ñoo war a wàcce kaamil ci ni mu ko baaxoo, muy li ñu tuddaale kaamil rek, waxtu yi ñu koy wàccee ci bis bi, mbooloo bu leen tànnee daan leen dem leen ngeen waxtaan seen biir ngeen tànn njiit. Bu dee liggéey lu ab liggéey itam boo xam dafa laaj diisoo, dafa laaj waxtaan ak nos ak joxe alal, da leen di wax dem leen ngeen diisoo waxtaan seen biir nu ngeen di doxale ak ku ngeen di jiital ak ñu ngeen di tànn. Loolu amoon na ci ba ñuy liggéey jumaay Njaareem. Bu dee barab la boo xam ne itam barab la boo xam ne ko war a sàkkal jawriñ, njiit luy lijjanti, lu yore baatub nit ñi ak seen lijjanti, loolu itam da leen di wax dem leen diisoo ngeen tànn kenn. Kër gu mag ca Njaareem, bañ koo defee ab quartier, war a wut njiitul quartier bi, maanaam chef de village, daf leen wut digal rek ñu dem waxtaan ba tànn ci seen biir. Bañ tànnee ci seen biir, bu am ba buñ tànnee, bu lam leen digale, buñ ko defee, buñ ci amee jafe-jafe boo xam ne ñoom dëppoowuñ ca mbir ma, ñii wax nañ ci lii, ñii wax ci lii, suñ dellusee ci moom nag, moom mu joxe ca kàddu goo xam ne mooy dog wuute ga. Kon noonu la doon doxalee ak ñoom. Xam ngeen ne soldaar si nga xam ne moom lañ doon joxe ci deuxième, ci Première Guerre mondiale, ña nga xam ne ñoo doon laaj xabaar soldaar si jóge ci tubaab yi, te Blaise Diagne bokkoon ci ña leen jiite, bañ dikkee ci sëriñ bi wax ak moom, ba leen sëriñ ba sëriñ bi tontu leen, ñoom fañ doon waxee fa sëriñ bi waxee, ñoom loola kawe na ci ñoom ba xamuñu lu leen sëriñ bi bëgg a wax. Dañu ne kii daa bokkul ci waa, maanaam kii daal fii ñun fi ñu ne defee newul ba mënta déggante ak ñun, nañ dem ci magi taalibe yi. Dem ca magi taalibe yi wax ak ñoom, magi taalibe yi diisoo ci seen biir ba jël ca taxawaay ba nga xam ne moom lañ ci jël, sëriñ ba wéyal ko. Lay firi wéyal ga mooy ñañ tànn soldaar sañu bind ngir ñu war a dem, dikk nañ ba ci sëriñ bi mu ñaanal leen. Kon wéyal na xalaat ba. Kon bokk ci jamonoy sëriñ bi ak mag ñi, ni lislaam santaane rek noonu la, mooy dafa am fu ñu war a waxee xalaat ak fu ñu ko war ta waxee. Waaw, ñu di ko defee noonu rek. Kon lépp lu ci jëm ci diggante sëriñ bi ak taalibe bi, ci loo xam ne mooy ni mu koy defare ak ni mu koy jëmee ca Yàlla, loola xalaat amu ca. Sëriñ bi du ci diisoo, taalibe yi du ko ca wax xalaat. Lu jëm nag ci lijjanti àdduna, ci loo xam xel rek ak xalaat, sëriñ bi daana ci diisoo, daana leen diggante it, daana leen digal it ñuy diisoo ci seen biir. Luñ ca dëppoo mu ànd ca ak ñoom, loo ca xam dem nañ ba am jafe-jafe dëppoo ca, buñ dikkee ci moom mu jox leen ca xalaat bu mujj ba nga xam ne mooy jubal mbir ma. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Afia ci leeral yooyu nga xamante ni leeral nañu ko ci sëriñ bi ak mag ñi nga xamante ni ñoom la nekkaloon, ci niñ daan déggee dëgg-dëgg li ñu tuddee hurriyatu taabir, mooy ni ko lislaam jàngale rek noonu lañ ko déggee, noonu itam lañ ko jëfee ci kanamu sëriñ bi. Mu mel ni kon danañ gis ak soppeeku goo xamante ni borom xel yi danañ ko nemmeeku ci jamono yi tey jii nga xam ne ci la ñuy dund. Ni ñuy dugg déggee dëgg-dëgg hurriyatu taabir, dafa mel ni ci dégginu jamono dañ koo bëgg nag boole ak dégginu tarixa bi, te mel ni tarixa bi dafa am ci yoo xamante ni sëriñ bi rek moo ci sañ a àddu, ndax sëriñ bi xëy na moo cay gën a xam dëgg-dëgg la cay njëriñ. Waaye bu ñu xoolee ci jamono ji nii muy doxee, dafa mel ni ki léegi safaanub loola sëriñ bi daan dund ak mag ñi, safaanub li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dund ak saxaaba yi moo am. Da ngay gis ko toll fële naan sëriñ bi wurtoon a waxee nii, wala sëriñ bi wurtoon defee nii, wala sëriñ bi dafa war a wax, sëriñ bi dafa war a def. Loolu dañ koy nemmeeku saa su bëri, rawatina ci jamono yi nga xam ne ci lañ toll nii. Sëriñ bi, est-ce que lu mel noonu seetlu nga ko, ak itam lan mooy li koy waral ci jamono ji ni muy doxee la, wala ci taalibe yi ñoom la ñu war a fàttaliwaat dëgg-dëgg njàngaleem lislaam ak njàngaleem tarixa bi?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, kon kay seetlu naa ko bu baax ndax maa ngi bokk ci ñi koy dund. Waaw, mu yitteel ma lool, jaaxal ma. Metti ma am ci lu ma metti, bokk ci ñi nga xam ne buñ sañoon mu bañ a demee noonu. Bi mu demee noonu ma bokk ci ñi nga xam ne bu ma sañoon mu jóg fi. Kon loolu seetlu naa ko te yitteel na ma. Li ma jàpp ne moo ko waral mooy jamono dafa jaxasoo. Li ñuy wax fi mu nekk nii maam pëccëxoo moo am. Pëccëxoo moo am ndax xam nga lislaam dafa am lu dul lislaam am. Wax nañ fii ci njalbeen liberté d'expression ni ko lislaam déggee ak ni ko waa jamono déggee. Ni ko waa jamono déggee mooy ni ko tubaab yeeg seeni taalibe dégge. Te ñooñu, maanaam ñooñu li ci gën a bari li ñuy wax pouvoir ñoo koy yor. Li ñuy tuddee média yi ci ëpp doole ñoo koy gën a yor ak seeni farandoo. Nga xam ne bépp lépp lu ñu bëgg nit ñi, fépp fu ñu bëgg nit ñi jëpp, maanaam bu ñu bëggee orienter opinion publique bi, déggin yooya la ñuy tasaare. Ñoom l'islam yitteelu leen, xamuñu ko te duñ ca orienté nit ñi, waaye ci la ñu gëm ñoom rek te mooy xalaat tubaab yi ak seenum njàngale ak seen civilisation, loola rek la ñuy tasaare, muy jaar ci média yi, di jaar ci internet bi, di ñu koy bind ci journal yi, muy orienté kii man opinion publique bi, ba loolu dem ba day jaxase jullit bi, ràññewut, da koy jaxase ndax dootu xàmmeeti lii ñu fi ñu ko jëmale ci wàllu xalaat, ndax fa la war a jëm wala waru faa jëm, ndax te bokkut ak fi ko lislaam jëmale. Nga xam ne kon jullit bi, maanaam jullit yi te rawat te taalibe ci seen biir lañ bokk, ci jullit lañ bokk, dañoo nekk dañoo amatul, dañoo déglootul kenn. Ñëpp de ñu bari dañoo ne ci seen nopp di wax. Sëriñ bi day wax ak ñoom ak diine ji ak boroom xam-xam yi diine ji, ñeneen média bi ak ña ñuy jottalil mooy xala ñay jottalil te mooy ña yor xalaat tubaab bi, ñooña it ne ci noppam di wax. Bu ko defee nag moom xelam di jot di jël yépp. Su ko defee nag mu am mbir yoo xam ne war na caa sañ a wax xalaatam bu dee ku war a wax xalaat, am mbir yoo xam ne waru caa wax xalaatam bu doon ko war a wax xalaat sax waru ko caa wax. Am mbir yoo xam ne moom du ca doon, léeg-léeg mu doon sax koo xam ne daa warut xalaat, ndax ci mbir mu mën a doon, ndax amul xalaat, amul xalaat bu ñu considéré, bu ñu nangu. Bu ko defee nag kon jaxase googu ne ci nit ki, orientation yi nga xam ne da koy jógee ci wet gu ne, diine ji di ko jëmale fële ak tariixa bi, tubaab bi ak i farandoom di ko jëmale fële, ñu koy xëccoo, mooy gëlëmal xelam ba du xam ban taxawaay la maanaam moo loolu moo indi pëccëxoo gi ci li ma yaakaar.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Afia ci leeral yooyu nga xamante ne leeral nga ko, mu doon lu am solo. Xam naa ne waxtu yi moo ñuy bëgg a xoj ñi di bëgg a jëm ci jeex, waaye mënuñoo jeexal te dégguñu dëgg-dëgg nag lan mooy tarkul i'tiraad.
Waaw, tarkul i'tiraad moom mooy safaanub tarkul i'tiraad te mooy bàyyi diingat, mooy safaanub liberté d'expression, mooy la nga xam ne waroo caa wax xalaat, waroo caa am taxawaay, loola bu ko ca am. Loolu mooy tarkul i'tiraad. Mbir yi nga xam ne nañu woon kenn du ca wax xalaat, lu Yàlla wax ba noppi kenn du ca teg baat, boo ca tegee baat loolu moo tudd diingat. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ba noppi kenn waru caa teg baat, boo ca tegee baat loolu mooy diingat. Sa sëriñ bi lay wommat di la jëme ci Yàlla, di la defar ak di la digal ak a tere ngir lu lay baaxal ak luy jubal sa mbir, bu la waxee waroo caa teg baat, boo ca tegee baat loolu mooy diingat. Loolu nag nit da ko war a bàyyi, ab jullit daa war a bàyyi diingat ci biir lislaam, maanaam ya lislaam wax ne yii ya lislaam atte te laaju ca xalaat te wareesu ca wax xalaat, wax ca xalaat, loolu mooy diingat. Li nga xam ci taalibe gi la aju te ma wax ne sëriñ bi ak daawu ca laaj xalaat yi taalibe yi, taalibe yi daawu ko ca jox xalaat, wax ca xalaat ak di loolu, wala sëñ bi jël ca Taxawaay, joxe ndigal, nit ka teg ca baat, loolu mooy diingat ba tey rek. Kon diingat mooy joxe xalaat mbaa gàntu joxe xalaat ci loo xam ne sañoo ko caa joxe, ak gàntu ndigal loo war a topp. Waaw, ndigalu sëriñ bi ak ndigalu kilifa gi dañ ko war a topp ci ñaar yëpp nag, ci mbir lu jëm ci wàllu diine ji ak lu jëm ci wàllu àdduna ji. Bu dee ci jëm ci wàllu àdduna ji moom, bu dee ci lu ci wàllu diine ji, waree su ko cee laaj xalaat, waree su ko cee jox xalaat, waree moom du ca diisoo te dee su ko jox xalaat. Bu dee ci mbiri àdduna ji, mën na caa diisoo ñam ca nam ma diisool. Ku ca am xalaat bu rafet buy defarit, sañ nga ko ko àggee ca anam gañ ko ko war a àggee. Waaw, anam gañ ko war a, waxuma di wax ci rajo ak i site internet ak bind ci journal, waaye da ngay jaar ci yoon wa nga war a jaar, dem ba fa moom, ba ka ku mën a jokkoo moom, nga wax ko xalaat ba nga am ca buy defar, mu dégg ko ci noppam. Bu ca dégg, bu ko déggee ci noppam nag, yow sa fa la sa kii yam. Bu ko defee nag, sëriñ bi nag ci boppam, ci mbir yooyu aju ci mbiri àdduna, bu ci jëlee taxawaay ba noppi, kenn waratuta wax baa nga def lu juyoog loola. Boo ko defee, loolu moo tudd diingat. Bu ci jëlagul nag taxawaay, bu ko neexee, bu ko sañ na caa diisoo ak ñam gis, ñam mën a ma diisool. Ku ca am xalaat te bokk ci ña war a joxe xalaat, sañ nga ko caa jox ca nang ko war a joxe. Boo ko joxee nag, foofu ngay yam. Yow amoo sañ-sañum ne ko da nga koy jëfe mbaa di waxaat naa newoon naa ko lii wala nangam ak nangam. Foofu nga ca war a yam. Te bu xasee jël décision, subaa décision bi rek ñëpp lay engagé, dañoo war a topp ndigalam. Ndax loolu mooy Yàlla wax dafa ci Alxuraan ne: yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Topp leen Yàlla te topp yonent bi te topp seeni kilifa. Waaw, kon loolu daal mën nañ ko wax ci boobu tomb.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Afia Niang ci leer yi. Xam naa waxtu yi moo ñu xoj jëm ci jeex. Mbokk yi nga xamante ni ñu ngi àndoon ak ñun ci suñu émission bii di Sunu Gan, tey ñu amoon gan bu màgg di borom xam-xam, sëriñ Afia. Sëriñ Afia, sa kàddu bu mujj ci ñaari baat rek ci thème bi ak ci li nga xamante ni xëy na bëggoon nga koo wax te jotuñ caa egg.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy daal ñun taalibe yi ñu gën a ñu xam ne ay taalibe lañu, xam ne it ay jullit lañu. Ñu war di xam suñu diine, di war di xam it suñu taalibe, di ci tënk suñu bopp. Te ñi ne ci suñu wet di wër di wax, ñu xam ne ñooña duñu ñu war a jële ci ñoom ay ndigal, duñu ñoo xam ne ñooñu war a teg, ñooñu war a orienté. Ñuy xam ne suñuy référence, suñuy delluwaay mooy lislaam, suñuy delluwaay mooy taalibe gi, mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Ñu xam ne lii nga xam ne Yàlla defal na ko sëriñ bi, te mooy defal nu ko, mooy tànn gi ko suñu Borom tànn def ko muy xetlikat tey ak ëllëg. Baaxee nag ñun, baaxee ñu nangu loolu te topp ko. Loolu ñu xam ne xéewal gu mag a mag a mag a mag la. Zalika fadlullah yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Loolu mooy li Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral te gën ko fa yàggal, yàggale yéenam yépp. Moom lay war, moom faral di wax naan ñu ngi sant Yàlla ci boole gu ñu boole Sëriñ Tuubaa. Loolu boole gi day nekk loo xam ne lu rëy rëy la. Kon nag nañ xam loolu te jàpp ko, nangoo nekk ay jullit, nangoo nekk ay taalibe, di tënku ci ndigalul lislaam, di tënku ci ndigalul sëriñ bi, te xam ne kat nooni lislaam yi ak nooni yoon wi bëgguñu lu may yàq pëste fi nit ñi ak xàjji leen bañ soreek seeni kilifa, ba pëccëxoo am, ba pas-pas yi yoxom mbaa mu deñ bu ñu ko mënee dindi, ba ñoom lañ bëgg a wéyal ci sunu kaw ak ci kaw yoon wi, loola mën a am. Nga xam ne kon bennoo gi nga xam ne bennoon nañu ko, nekk benn say, am kilifa di ko déglu, te loolu di njariñ lu rëy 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 ci diine ji, di njariñ lu rëy ci yoon wi, di njariñ lu rëy sax ci réew mi ak jàmmi réew mi. Loolu bu ñu nangu kenn yàqal ñu ko mbaa mu di ñu ca génne. Loolu daal xëy na mooy kàddu gi nga xam ne bëggoon naa ko ak daaneele.
Macha Allah.
Macha Allah, barakallahu fika, sëriñ Afia Niang, jërëjëf ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni mbokk yi yéen a ko dégloondoo, mu di kàddu yu am solo. Saa su nekk ñu di ko war a waxtaane nag, ndax xëy na dégginu jamono yenn saa yi dafay dem ba day ni ñuy fànqee waa jamono, yenn saa yi mu dem ba ñenn ci ñun ñi nga xamante ni ñooy wuyoo ay taalibe murit, yenn saa yi ni ko sëriñ bi waxee, am na ci ñooñ lañ ca bëgg mooy gën a maanaam yoxawal suñu pas-pas, gën a sorale suñu digganteeg sëriñ bi, waaye ak suñu gëm-gëm yi nga xam ne moom la ñu gëm, li nga xam ne moom lañ nekk, muy lislaam bi, muy tarixa bi itam. Su ko defee mu doon tomb bu am solo, al muridiya bayna hurriyati taabir wa tarki al-i'tirad, mouridisme, la mouridisme entre liberté d'expression et contestation, di doon loo xamante ni tamit lu xew la ci jamono, waaye lu mu xew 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 wurta tax ñun murid yi, ñun ñi nga xam ne ñooy ñoon lislaam, ñu mën a fekk jamono ci seeni dégg-dégg yi nga xam ne moom la ñu am ci li ñu tuddee liberté d'expression. Mbokk yi, émission Sunu Gan la woon, ñu àndoon ak tey ci jotaay bi Serigne Afia Ahmadou Niang, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, gën a yaatal, leeral xam-xamam, waaye gën a itam defal ko fasaxa ba li nga xam ne moom la bëgg di ko liggéeyal l'islam, liggéeyal ko Cheikhul Khadim ci toolam bi, suñu borom may ko ci mu def ci, wax ci ba def ci lu kawe njortoon. Di leen ziara, di leen jégaluwaat bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.